Asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp ci Pexxe TV ak ci Xabal TV, ñi ngi am mbégte te boo gisee fi ñu taxaw nga xam ne si nii boo ko gisee rek sa xel dina dem si làmb, nga xam ne ñu ngi ci arène nationale bi. Tey nag ndaje moo xam si nii li ko sababoon mooy mbëri ndaw yi, association des jeunes lutteurs Mobile 2 jiite ko, ànd ceeg Onde le Fou, ànd ceeg Gakou 2 ak ñoom àgg googu yeneen champion yi, ñoom Matcha ba ci ki ñu taxawal nii champion bi di Belende Junior ci la bokk. Tey Bira Sène jiital CNG recevoir woon leen, ñu doon waxtaane jafe-jafe làmb, rawat na seen mbokku mbëri ndaw yi li ñuy dund. Moo taxoon tey ñu ñëw fi ginnaaw réunion bi ba pare, ki nga xam si ni mooy Belende Junior fekke woon na ko, dañ koy daal di nuyoo rek dugg ak moom ci laaj yeeg tontu yi. Belende, ñu ngi lay siyaar.
Omar Salim, maa ngi lay siyaar, di la delloo siyaar, di la baalu àqu si weeru koor bi ak képp ku nga xam ne rek ñuy seetaan ca Waxal TV ak AOS TV. Maa ngi lay siyaar, di la baalu àqu, di baalu àqu waa Waalo yëpp ak waa Parcelles.
Waaw, tey dañu ñëw fii arène nationale, fekk ngeen doon réunion ak njiital CNG di Bira Sène. Lan moo sababoon waxtaan wi tey?
Waaw, waxtaan bi du dara lu ko sabab lu woon lu dul comme ñun dañoo am lu ñu metti tamit te ak loo xam ne dañ ko ëmbule. Ñu ñëw, ñoom ñu xamal ñu ko, ñu ne ñu wax leen li ñu metti rek, loolu la woon.
Mais waxtaan wi mën nga ñu cee tënkal dara loo xam ne jot ngeen koo waxtaanee?
Waaw, jot nañ ñoo waxtaan, mooy wax nañ leen ñun li ñu bëgg. Ñoom am na faute yoo xam ne def nañ ko, ñoom wax nañ leen ko, na reconnaître nañ loolu. Léegi ku si nekk da ngay dem liggéeyaat rek, ndax war nañ dajewaat ak ñoom. Ah, léegi ndax ñun ñëpp ku ne dafa bëgg làmb jëm si kanam quoi, ndax mbër bu ndaw dafa metti. Billaay, da ngay ñëw fii nii préparer sa combat, muy jeexee su lu ñàkk fu la ay décision arbitre, xam nga, ak ay dagg yooyu moo ñu fi imoon genre ak ku si mel ne ay Liss Ndiago ñu ajak, xam nga, Mobile 2 moo di cargo, yooyu yëpp daal souligné nañ ko fa daal.
Mais jàpp nga ne waxtaan bi tey am na impact, am na solution boo xam ne am ngeen ko ci?
Non, am na solo trop, ndax man mi wax dëgg fa Yàlla dama part man personnel am na lu ma xamul woon, xam naa ko quoi. Waaw, ndax tamit des fois écurie bi ak ménagère duñ la wax test yi yëpp. Waaw, man tey jii boo ma laajoon test CNG, mënuma la si wax ñaar, ndax xamoo ko. Ah, mais tey jii nii nag Bira Sène bu ñu toogee, ñun suñu papa la, ñuy kontaan si accueillir bi ñu accueillir, ndax dafa mel na comme sa morom nga doon waxat, lu ñu wax mu nangul ñu, moom it lu mu wax ñu nangul ko quoi, ñu waxtaan solution am.
Kon daal waxtaan bi macha Allah réccu woo leen ko, gis ngeen ci seen bopp bu baax a baax.
Waaw, non, réccu wuñ ko, ndax ñàkk réccu bu mooy lan, tey xamee nañ fi loo xam ne xamuñu ko woon quoi, te moom it am na lu mu xam si ñun, ku si nekk argent nañ daal. Waaw, loolu moo tax mu am solo quoi.
Mais lan moo nekk seen kanam? Dañuy xaaraat yeneen waxtaan wala lan moo mën a amaat ci diggante bi?
Non, incha Allah dañuy defaat beneen jotaay, ndax lii nii boo xoolee yow jeune lutteur bi yëpp ñëpp ñëwuñ quoi. Boo xoolee li fi nekk bariwul. Après gars yi dañuy dajawaat waxtaan, ñu ñëwaat teg si table bi.
Waaw, dañuy desiwaat ci sa combat yi nga xam si ni jot nga ko bëri rek. Yaa ngi def trois combats, bu mujj bi Boy Notaire nga ci bëreel. Fi mu toll nii lan moo ne ci kanamu Belende? Quatre combats. Kan ak kan nga ci bëreel?
Maa ngi bëree sama premier combat ëmma bu fële nu mu tuddati sax Walfadjri, ah. Deuxième combat Baba Jaxal. Troisième combat Faga 2. Quatrième Boy Notaire.
Nga am ci ñaata victoire?
Maa ngi am benn victoire la am. Ñoom mën naa ñaari defet daal la am, ndax bu mujj moom jàppee ma ko defet sax, ndax xam nga tey boo ñëwee ci làmb nga jël koo xam ni moo la mag ci làmb fuuf, gars yi yaakaaroon bu arbitre sifflé da lay rey. Malheureusement gis ngeen mu jeexee par décision arbitre. Te tey bu fekkoon arbitrage bi sax teg nañ ko si yoon, moom maa koy gagné. Waaw, ndax door na ma coup irrégulier boo nga xamante ni si biti saako yi. En plus sama deuxième avertissement bi, maa moom dañuy bëri di dóorante ba jën si saako yi, arbitre kooku ñu ñaar ko war a séddale. Kon yaakaar naa su arbitrage bi jaaroon yoon, kon su ma ko ëppalul du ma ëppale quoi. Ok.
Mais nag fi mu toll nii dañuy ñëwaat li nekk sa kanam, ñan nga war a bëreel?
Waaw, li sama kanam comme tey Papa Siteu mi fi jógee sànq nee na pour ma bëree moom dama ko war a fay. Papa Siteu la la def si làmb lu ma deful, ñan la bëreel? Tey jii boo tegee adversaire yi ma bëreel, moom mënu leen bëreel.
Bëri naag Caatu Ndakaaru.
Non, yow man Caatu Ndakaaru.
Bëreeg Pape Ndoye.
Maa ngi koy soogay dégg ñi ngay wax noonu. Xam man tey jii su ma waxee ñi ma bëreel làmb da leen xam. Kenn du naan non kooku mooy kan. Tey su ma wax naa ko, su ma nee Baba Jalo Baba Jaxa rek jarul may eggali. Ah, waxuma ma ciy teg Faga de wala may naan Boy Notaire. Kon tey jii dañu war a bàyyi moyentente bi quoi, ñu ñëpp ay xale lañ. Yaa ngi dégg, ku si nekk war ngaa mën a bëreeg say morom. Waaye ndax ñooy mayante xaalis quoi, pour man boog.
Mais moom tamit Franc mbër la mujjee bëreel.
Waaw, léegi kon kooku mënu ma bañ ci làmb. Ah, su ma bañee li ma gëm mooy daf ma ragal rek.
Waaw, su bañee bëreeg man mooy daf ma ragal.
Parce que da ngeen a bokk école te bokk leen classe tamit.
Non, yow instant yi kon sa waay maay directeur am.
Yaay directeur Papa Siteu.
Papa Siteu maay directeur am, ku la jiitu si néegu lëndam moo la wax kaay fi ngay toogee. Ah.
Parce que tamit du laa ëpp mbooloo moo tax mu xaw la xeeb ci làmb tuuti.
Mbooloo lan lay dugal te dugal ma ko, wala lu muy jaay te jaay ma ko. Ah, instant yi promoteur yi ak ménagères yi ñoo xam mbër bu ne lu muy jar. Man su fekkoon du ma indi dara si làmb, kon amaana du ma toog su ma bëree même pas un, du sax mat un mois dañ may waat nii may wax ak yow nii ñu may wax combat si man la des. Kon kooku ku dul mobiliser promoteur duñ la topp, yaakaar naa ko waaw.
Mais am na lu ma dégg fan yi ñu ne sa digganteeg 1 Ziga gaa yaa ngi koy waxtaanee, mi ngi ci négociation yi, looñ ci mën a wax?
Waaw, loolu dama part personnel man lañ ko wax, man bëgg naa, mais tamit nit soo bëggee tamit da ngay dem waxtaan ak sa staff. Staff bi bu ñu bëggee rek man amul problème. Man làmb du su ma demee li may wax gars yi, su ma demee bay sóor benn mbër tey, man ma demee bay xal ñaar si 1 Ziga bay ma tekk sama ngemb quoi. Te incha Allah bu combat bi taxawee dinaa ko wax làmb yoonam nekk si sob rek ko si dugal.
Moom 1 Ziga ndaamali.
Waaw.
Moom ngay waxal de.
Billaay waaye ba ndaam kooku di diggu nit nga ndaamali.
Diggu nit.
Xam nga diggu nit. Kooku diggu nit la. Coolee ko ci boole rek mais bokku ci de.
Waa jàmm gën nga amal affaire de 1 Ziga.
Waaw, tapetuma loolu. Man yaakaar naa sama carrière ñi ma bëreegum yëpp jàmm gën Géejawaay la de. Ah, daw ma coow quoi, tama loolu laa bëgg, dama bëgg làmb joo xam ne tay nga dee la. Waaw, mooy li ma wax rek, li ma jógee le 6 bi passé daf ma jàngal lu rëy. Ah, yow Blindé bi nga gisoon ak bi nga gis le 6 benn la wala?
Instant yi moom macha Allah yaa ngi yokk.
Waaw, loolu la te kanam la jëm incha Allah bu neexee Yàlla. Incha Allah.
Aja, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy man mbëri nañ bërante quoi, ñun ay xale lañ, ñun dañoo bàyyi lépp pour làmb. Omar Sall billaahi, ñun amaana sax tey ji làmb lu ñu metti sunu àdduna sax moo ñu ko tax, ndax bëgg làmb. Dañ làmb su amee dañuy bàyyi suñu liggéey ak yëpp, xam nga, di suivre làmb. Te di wax gars yi tamit ñu gën ñu jàppale, ku si mel ne suñu grand des Sagana Diop, maa ngi kontaan si moom, dañ siy jàpp. Xam nga sama ñoom grand ay ñoom Jibi Kayta, ñoom Baba Seexu Omar Mbaye, ah boos grand Ibra Fall, Abdou Fall, ah Matar Fall, ñi nga xam ne su ma amee combat dañ si daj seen coono. Maa ngi sant di leen gërëm, di bëggee 100% Parcelle, 100% Waalo. Man loolu laa am. Waaw, ndax man xaw ma fu dul Waalo ak Parcelle. Su ma jéenee Parcelle Waalo laay dem, su ma jugee Waalo maa ngi Parcelle. Maa ngi sant di leen gërëm quoi. Waaw, yow nag aw ma sa fa, yow it maa lay sant di la gërëm, di sant sa caméraman bi.
Waaw.
Waaw, noonu la demee, mais di la wax nag dañuy waajal ay ndogu si weeru koor gi. Ah, yaa ngi dégg, weeru koor gi dañoo bëgg def, ndax koor jaamu Yàlla, dañoo bëgg jaamu ci Yàlla quoi, organiser ay ndogu, xam nga, séddale ko si koñ bi. Ñu ngi woo képp koo xam ne Blindé ba amee combat da nga siy jàpp, nga ñëw jàppale ñu si loolu, soutenir ñu si, ndax bëgg nañ ko quoi. Te weeru koor la, dañ siy jaamu Yàlla, te képp ku si def sa alal dimbale ñu ko tamit jaamu nga si Yàlla. Waaw, ñu ngi woo autorité Parcelle yëpp ak Waalo Waalo yëpp, ak képp koo xam tamit doomu kër Momar Sarr nga, yaa ngi dégg sama kàddu, ñu ngi la ciy woo quoi. Ah, incha Allah.
Sant la.
Waaw, ñu ni ñu sant la gërëm la. Di la ñaanal ca kaw ca kanam rek waaw.
Jëf.